As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi àndaat ak yéen ci seen téere bii di Minanul Baaqil Qadim fi siirati Cheikhul Qadim. Ñu toll ci suñ juróom-ñaareelu bind, ñu koy amele fii ci As-Samadiyya TV. Ñu ñaanal Sëriñ Abdou Samad, suñ boroom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu naale liggéeyal sëriñ bi lépp mu def ko. Ñu ngi tolloon ci diggante Lat Joor ak maa jooja ak ma ba ci seen xew-xew yooyu. Sëriñ Basiru daal wax ni ci diir bi ci la sëriñ bi feeñee, li lépp ci am ci kanamam la xewe. Waaye nag bi mu xewee ci kanamam, sëriñ Basiru nee na ci la sëriñ bi xoolee àdduna, xeeb ko, dëddu ko, wan ko ginnaaw. Te fekkoon na kat sëriñ bi suñ boroom joxoon ko xikma ca ba muy ndaw, ca ba muy ndaw, xikma yi nga xamante ni joxoon na ko anbiyaaw yi nga xam ne musal nañ leen, ak wàlli yi nga xam suñ boroom wattu na leen. Suñ boroom daal di saxal ci xolub sëriñ bi ci bindam boobee nga xam ni dañut di ko taqoo ci pas-pas yi diine yi nga xam ni sayyidatuna Mariama Jaaratullahi Buso nàmpal na sëriñ bi ci soowum pas-pas moomu ak soow mu sell moomu. Sëriñ bi daal di jaar ci yoonu siraat mustaqim ci ak dal, di wuuteeg li nga xam ni miineefoon na ko ci yu baree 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 bare ci mbindeef yi. Mu taqoo ak jaamu Yàlla ak sax ci jàkka ji ak di taqoo jataa yub gaañu baax ñi. Amul dara lu koy soxlaa lu may borom bi subhaanahu wa taala, amul lenn lu koy soxla lu may jàng alxuraanu karim ak di ko wattu ci bim doonee ndaw ak ba mu dooree xam-xam di jànge ci xam boroom xam-xam yu mag yi, comme ni ko sëriñ Basiru leer la woon ci njëlbeen. Sëriñ Basiru nag daan ni amul ab diir lu may sëriñ bi daa daal di wattu xam-xam bu baree baree bari, daal di raw ci fànni xam-xam yu bari, yéema ci lool. Waaye sëriñ Basiru nee na ab diir am ñaari mbir yoo xam ni dañ koy xëccoo, mooy war-warub topp waajuram ak war-warub sóobu di jaamu Yàlla, mooy sóobu ngirum tasawuf. Waaye nag sóobu ngirum tasawuf daal di mujj gañe xare bi, moo ci ñaar yi nga xam ni ñoo doon xëccoo ak moom. Sëriñ bi nag daal di tàmbalee di beru, sori mbindeef yi ak seeni coow ak li aju ci ñoom. Sun boroom nag defal ko ci tawféex, moo xam ni soobu gim soobu ci ngirum tasawuf ànd seeg yéen ju sell, ànd seeg sariya ju sell, loolu dana yóbbaale topp waajuram. Ndax borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamante si ni leeral na lan mooy war-wari ab jullit ci tawxiid, dasaa teg: wa qadaa rabbuka allaa tacbudu illa iyaah wa bil walidayni ixsaana. Dasaa daal teg topp ñaari waajur. Sëriñ bi daal toppe waajuram façon toppin woo xam ni nit ñépp dañ ko daan waxtaane. Baayam di Maam Moor Anta Sali it bëgg ko lool, am ci moom ak cofeel goo xam ni daawul tàqale ko moom ci benn waxtu.
Ngir ngor ak diine ji nga xam ni gis na ko ci sëriñ bi, ak gu sàmmonte ak wéru xam-xam gi nga xam ni nekk ni sëriñ bi ak yaatu gi mu yaatu. Maam Mor Anta Sali daal di taxaw ci ay mbiram, sonn ci lool, lépp loo xam war na ci sëriñ bi mu def ko. Mu mel ni nag sëriñ Maam Mor Anta Sali dafa daal di jeneeroon ci sëriñ bi yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Sëriñ Basiru daal di wax ni la sëriñ Maam Mor Anta Sali doon njort ak doon nattale ci sëriñ bi, sunu Boroom da koo defal. Sëriñ Basiru daal ni moom de mooy ñeenteelum ñett ñi nga xam ni ñoo dàq nattale wala njort njort lu rafet. Ñett ñooñee, comme ni ko Ibnu Mas'ud waxee ni ku njëkk ka mooy Azizu Misra. Azizu Misra moomee ba mu waxee ci Seydina Yusufa ni asa an yanfaana aw nattaxidahu walada. Ñaareel bu mooy imrat Firawna ba mu waxee ni qurratu aynin lii wa laka laa taqtuluhu asa an yanfaana aw nattaxidahu walada. Ka ko ñetteel mooy Abu Bakrin ba mu wuutalee Omar, mu wax ni kat wuutal naa ko ci yéen, bu defee la ko war de mooy lama njortu ci moom. Moo tax Ibnu Mas'ud ni ñett ñi mooy ñi gën a dëggu ak njortu lu rafet. Waaye mu ni sëriñ bi kat moo leen ñeenteel radiyallahu anhu. Moom sëriñ bi noonu la wéyee ci yoonam wu juj woowee, ànd ak waajuram, boole kook mu jox ko li ëpp ci waxtu jàngale yi ak bind yenn document yi ak di tontu bataaxal yi. Ci biir njàngale moomee ak bind gi nga xam ne moom lay bind tontu yi, ci la leer gi nga xam ni moom la sun boroom def ci moom tàmbale di feeñ. Nit ñi daal di koy tàmbale di ko xool beneen xoolin woo xam ni wuute naag woon ko doon xoolee ci njëlbeen. Xol yépp daal di tàmbalee jéng jëm ci sëriñ bi, xol yi daal di koy di bàyyi xel moom sëriñ bi. Dongo yi nga xam ni moom la leen sëriñ Maam Mor Anta Sali boole loon mu di jàngal, ñuy fàq di ñëw ci moom di sàkku ci xam-xam ci seen coobare bopp. Noonee la it la buuri àdduna yi tàmbalee di sàkku ci moom lan daan sàkku ci baayam di sëriñ Maam Mor Anta Sali, lan daan sàkku ci moom ñëw di ko sàkku ci sëriñ bi. Li buur yooyu di ñëw di sàkku ci moom lépp taxut mu ubbil leen buntu boo xam ni dañuy daal di mën a ñëw direct ci moom. Képp koo xam ni jaarut fa mu war a jaar ci sëriñ Maam Mor Anta Sali ba mu am ci ndigal, du ko ubbil ay buntam. Waaye loolu lépp it su si amee ndigalul waajur woowee di sëriñ Maam Mor Anta Sali dana ko def, ndax ndigalul waajur la ci sañ a bañ. Waaye du neexe noona ci xolam, ndax jaxasoo gi nga xam ni moom lay jaxasoo buur yooyu da ko daan daw lu bare bare bare. Nit ñi bi ñu settantalee bañ gi nga xam ni bañ na ko buur yi, nit ñi daan déyante ci moom ngir bañ gi nga xam ni moom la bañ buur yi. Am ñoo xam ni sax dañoo jàppoon ni daa wéradi, naan ah kii de dafa wéradi rek moo tax muy bañ buur yi, wala sax dafa am ak ndox gu nekk moom. Am na ñu naan ah déedéet, kii de xel mee gàtt rek moo tax muy bañ buur yi. Waaye ci diir bu gàtt rek mu feeñ ci sëriñ bi loo xam ni daa daal di dàq Ñoom seen wax yooyee, ndax feeñ gi sun boroom feeñal ci moom ak may, ci lan daldi xamee ni kat kii moom sun boroom da ko may loo xam ni may ko keneen. Loole moo tax mu bañ buur yi, di daw buur yi, wuuteeg la nga xam ni moom lañ xalaatoon, ngir màndargay wilaaya yi nga xam ni moo feeñ ci moom, wuuteeg seen xalaat yi nga xam ni moom lañ xalaatoon ci ni sëriñ bi am xelam xëy na dafa gàtt, wala ak wérdu xel moo nekk fa moom ba tax muy daw buur yi ak di leen di bañ a gis. Sëriñ Basiru wax na ni sëriñ bi mooma nettali wax ni Dameel Sàmba Lawbe, ki nga xam ni moo doonoon dammeelu Kajoor bu mujj, nekkoon jarbaatub Lat Joor, dafa mosoon a ñëw ci sëriñ Maam Mor Anta Sali, ñëw di sàkku ci moom sëriñ bi féeteeg moom mu doon ab sëriñam. Ba sëriñ Maam Mor Anta Sali woowloo sëriñ bi mu ñëw, ba mu ko leerlee loolu, sëriñ bi daf ko wax ne ko waaw baax na, ba mu génn rek nan bàyyi ba Sàmba Lawbe dem. Sëriñ bi daal dellu fa néegam. Bi mu delloo ci néegam, daal di génn tàmbale di jàpp. Bi muy jàpp, Sàmba Lawbe daal koy romb foofu. Sëriñ bi nee na bi ma Sàmba Lawbe rombee ci laa ko daal di lalale der bi nga xam ni moom laa yoroon. Waaye der boobee Sàmba Lawbe ñi mu saa toog ngir weg gi nga xam ni moom la weg sëriñ bi. Moo tax sëriñ Basiru daan ni xoolal lii rek, ndax Sàmba Lawbe moomee ba mu ñëwee day daal di toog ak waajuram woowee tey sëriñam te nekkoon ab faqih bu yeewu, waaye nag tëy naa toog ak sëriñ bi ci kaw der bi. Waaye sëriñ Basiru daan ni lii lépp rek du dara lu may ak ragal Yàlla, sell ragal Yàlla. Sëriñ Basiru daal di wax ni sëriñ bi kat wéy di ma nettali di wax ni ba Sàmba Lawbe baamoo sàkkuteef googee, dama ko wax ne kat loole du mën a nekk, ndax kat duma bàyyi ñi nga xam ne dañoo dikk di sàkku xam-xam, di sàkku seen mbirum diine, du ma leen fi mën a bàyyi di ànd ak yow di dem, di ànd ak yow sàkkuteef lii. Waaye Sàmba Lawbe nee na, wala sëriñ Basiru nee na, Sàmba Lawbe dafa daal di yëkkati aw naaru góor daal di koy jox sëriñ bi àddiya. Sëriñ bi nee na àddiya joojee dama ko nangu rek ngir maslaha ba mu dem. Waaye Sàmba Lawbe bi muy ñëw àndoon naag ñetti jullit yoo xam ne kenn ku nekk mu ngi sàkku ci Sàmba Lawbe borub 100, nga xam ni kenn ku nekk yorloon na ko ab bor boo xam ni 100 dërëm la. Sëriñ bi nee na ba Sàmba Lawbe demee ma daal di jaaylu naaru góor woowee ci 300, daal di koy séddale ñi nga xamante ni ñoom la Sàmba Lawbe yoreloon bor. Moo tax sëriñ Basiru daal di wax ni xoolal jile jëf, xoolal jile jëf, ndax jëf ji danañ ko waajalal kenn ci zahir wala ci baatin ku may anbiyaaw yi wala wàll yi nga xam ne suñ boroom da leen a jigaleel jëmmam ji. Daa di wax ne lii kat ku mu doon sab tàmbali, ana lan mooy sab yemuwaay. Sëriñ Basiru daa di wax ni sëriñ bi dañul nag di yokk ak farloom ci ñàkk a wuuteeg waajuram woowee ci lenn lu mu mën a doon ci ay ndigalam, lépp lu mu yor ci alal wala ci daraja jox ko sëriñ bi di waajuram woowee, di ko liggéeyal liggéey bu sell, waaye nag deñul di futteeku di jaar ci yoonu njub, di jaamu Yàlla, àndoog dëdd gu mat sëkk, di taqoog julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, di ko tagg tagg gu sax dàkk, ànd ak it di sàmmonteeg Xalaati waajuram woowee di Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Sëriñ bi nag ci loolu la nekk ci ba Yàlla dogal Sëriñ Maam Mor Anta Sali xolom sedd lool ci doomam jii di Seyxuna Seexul Xadiim, am xelam dal ci lool. Yàlla dogal mu génn àdduna moom Sëriñ Maam Mor Anta Sali ci bisub talaata ci 29 ci Muharram ci atum 1299, 1299, dundu 61 at. Wallahu alam, noonu la ko Sëriñ Basiru tëje. Waaye nag ginnaaw ndénkaan loo xam ni Sëriñ Maam Mor Anta Sali dénk na ko sëriñ bi njaboot gi ak mbiram lu baree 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 bari, mu ngi faatoo ci Mbàkke Kajoor, ñoon ko jullee ci Deqale. Deqale googee Sëriñ Maam Mor Anta Sali fan ko jullee la Sëriñ Basiru wax ni dëkk la boo xam bu yàgg la te gaañu baax rek ñoo fa nekk, Yàlla na sun boroom yërëm leen. Sëriñ Basiru daal di wax ni sëriñ bi ginnaaw bi waajuram woowu làqoo mu wéy rek ci li nga xam ni moo tax borom bi subhaanahu wa taala bind ko, di ak jub akuk dëddu, te kat ñaar yi boole na mboolem melokaan yiw yi. Mu wax ni ci biir loolu ba mu ganee àdduna ba ni muy nekk ci mujjug dundam moom sëriñ bi musta def lenn loo xam ni day juuyoog la war a am, day juuyoog la war a am. Sëriñ Basiru nee na booleeg it amul lenn loo xam ni dana ko téye ci ténqam ci ab dërëm wala diinaar, amul lenn loo xam ni daf koy wut ci jëmmam ji ci mbiri àdduna, ci ay rafet rafet wala ci natax nataxi àdduna. Amul kenn koo xam ni daana ñëw ci moom di sàkku dara lu mooy sëriñ bi da koo jox. Daawut xerawlu taggi doomi aadama yi wala ŋàññi doomi aadama yi ci lenn. Moom daal mu ngi meloon ni ko nit ñi dëgmale. Sëriñ Basiru nee na mi ngi meloon ni aw niir woo xam ni ngelaw rek daf ko ëpp. Dëgmal gi ko nit ñi dëgmal ba tey mi ngi mel ni jur goo xam ni dañoo mar lool dal jëm wala jub ci seenu naanukaay ni ni gaawe ak ni ni amee doole. Sëriñ Basiru nee na noonee la mbooloo mi daan dëgmale sëriñ bi, daw jëm fa moom ci anam goo xam ni yéem na lool, yéeme na lool. Waaye loolu lépp taxut mu gestu dare àdduna, déedéet, daa dal dëgmal rek boroomam subhaanahu wa taala. Sëriñ Basiru nee na nag lii moom ab laytaay la woon rek ci sëriñ bi, waaye ay melokaanam moom sëriñ bi dëgg-dëgg ak rafet jikkoom daan la ko indil ci biir téere bi. Moo tax mooy daal indil aslëf wala lenn ci jikkoom rafet yooyee, ak it yoqamtiku goo xam ni doon na ko yoqamtiku jëm ci ay maqaama. Waaye nag Sëriñ Basiru nee na loolu lépp nag jikkoom rafet yooyee ak yoqamtiku gum doon yoqamtiku jëm ci ay maqaama taxut mu sàkkoo ko lenn ci mbiri àdduna wala mu sàkku lenn ci ab cër boo xam ni daf koy indil topp bànneexu bakkan. Déedéet, moom la ko ñoroon rek moom mooy jaamu Yàlla. Sëriñ Basiru nee na moom sëriñ bi jëlee na wirdul qaadiri yi, ndax moom la njëlbinoo mu ngi ko jëlee ci waajuram woowee di Sëriñ Maam Mor Anta Sali, ndax ci Sëriñ Maam Mor Anta Sali ci loolee la nekkoon ci wirdul qaadir ak nijaayam jooje di Sëriñ Muhammad Bousso. Waaye sëriñ bi deñul di topp alquran ak sunna Yitteem jépp nekkoon ci dajale ay téere ak di liir téere yu baree baree bari, moo xam ci fiq la, moo xam ci siira la, moo xam ci tasuuf la. Daan dajeek lu baree baree bari ci ab wër bi mu daan wër ci ay gaay yoo xam ni borom xam-xam lan, nit yi Yàlla lan, ci anam gu tàqalikoo, ci béréb yoo xam ni béréb yu tàqalikoo la. Loolu lépp rek ngir bëgg gi nga xam ni bëgg na ko xam-xam ak bëgg na ko nit Yàlla yi. Ci biir loolu it ci la amee ab lim bu baree baree bari ci ay téere yu bari yoo xam ni ci biir wër googee mu doon wër ak it xenc googee mu doon xenc ci la ko amee. Ci biir wër boobee mu doon wër ngir xencu aw yiw, Sëriñ Basiru nee na tasee na fekk sëriñ yoo xam ne sëriñ yu tàqalikoo la ci ñu yor boromi wird ci am mbooloo ak kenn kenn, waaye loolu lépp sàkku aw yu rek moo ko lal ak it rafet njort gi mu rafet njort. Sëriñ bi daal di nettali ni wirdu Saazaliya jëfandikoo na ko 8 at, nga xam ne bokk na ci lim jëlee ci sëriñ soosu al wird Chazaliya, jëfandikoo na ko 8 at. Noonee la ko sëriñ bi nettalee. Nga xam ne kon bari na ay kilifa di ay suyux yoo xam ni jaxasoo na ak ñoom, daje na ak ñoom ba jël ci ñoom xeeti xam-xam yu tàqalikoo. Kon nanu taxawlu fii di ñaan borom bi subhaanahu wa taala defal ñu dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.